Seen nopp diir ma tàbbal ci bànneex. Bépp coono bu ngeen doon dund ci wàllu yónnee ak jot xaalis jeex na tàkk ak Taptap Send. Mooy application bi mujj juddu waaye xéwe la lool ci askan wi, rawatina yéen ñi nekkee Europe, Canada ba États-Unis. Ma wax leen Taptap Send lu mu defaat ci lu gën a neex mooy yéen ñi dëkkee États-Unis, Canada, Royaume-Uni, du ngeen fay dara ci bu ngeen di yónnee ak bu ngeen di jot xaalis, 0 franc. Lii de xanaa nag mooy wàcc ba zéro. Waaye yéen ñi nekkee France, Italie, Espagne, Allemagne ba Pays-Bas ak yeneen i réew, bu ngeen di yónnee 2 euros rek ngeen di fay. Xanaa neexati na ak application bii di Taptap Send. Yéen ñi nekkee Sénégal nag, seen mbokk yi nekkee bitim réew, bu ñu leen yónnee xaalis ci Taptap Send, mën ngeen ko récupérer ci Orange Money ak Wizall. Waaye neexul ba neexul daal, coono jeex na ak Taptap Send, da ngay dund lu neex.
Sax bul lu leer laa newoon naa la ñun ku dugg suñu caay mooy ñëw ba sa kër.
Lu xew jàmbaar?
Dëgg moo de, xam nga li xew mooy lan?
Lu xew?
Parcelle laa jógee.
Ah.
Dina la xamal ne yow ak sa doomu ndey Faram.
Ñëw toog. Sàppali, waaw.
Yow Sabali.
Waaw.
Billaahi wal kitaab ne Eumeu Sène am na problème.
Waaw. Mais yéen day da ngeen bëgg a daw combat bi.
Daw combat.
Ah, mais lu xew?
Gars yi dañuy daw combat, ñun amul benn combat ba ñuy daw, loolu ay foo wax la rek.
Non, lan moo xew? El Hadj Diouf, lan moo xew biir Parcelles?
Parcelle jàmm moo fa xew.
Dégg naa Papa Sow ak Mansour Ba dañu am problème. Ba nar a tax ñu pousse combat bi.
Non, loolu moom amul. Non, loolu gars yi wax ni rek.
Franc nee na jekkul pour bëre le 3.
Non, Franc gën a jékki ñëpp, doomu njaago bi ku ko xam ku ne xam nga ne du delloo avance.
Non, xoolal El Hadj, man ngay jéem a xëbal, man du ma ngaaka.
Xamal yow jour boobu dama see am combat, da ngaa fàtte man ak Pikine Dakar.
Mais est-ce que Pikine Dakar mënul la?
Pikine Dakar maa ko mun ale, maa ko mun retour.
Pikine Dakar der la de, barki Serigne Bamba. Lu leer laa la wax, ni nga yombalee combat bi yombewul noonu de. Pikine Dakar der la de, benn yax la. Daa lay wax de.
Buur, xanaa ngaa fàtte ne El Hadj ngay waxal. Fi nga xam ne lamb fa la dëkk, fi nga xam ne couronne fa lay yeewoo.
El Hadj, yow combat bi amoo ci jàppale. Modou Lo mayu la xaalis, fayalu la saal, yóbbu la ci mu tukki, wala ñu la restaurant bu baax, defaluñ la ci dara dara, kàppu Parcelles yi kenn lijjantiwu la.
Buur, Mansour Ba.
Waaye
Dëgg ma de, mi ngi sama ginnaaw 100%.
lu mu la jox?
Bëri na su ma koy lim fi laay noor ba noor fekkaat ma fi.
Modou Lo lu mu la jox ci combat bi?
Bëri na te war naa laal Dubaay dem entraînement ji.
Est-ce que xam nga ni bu la Pikine nag,
Cerno Bokk moo ma yóbbu Dubaay ak Maodo Malick borom unité 9. War naa di nee naa la Pikine Dakar su ma daanee barke alxuraan ko man ma bàyyi wax ci làmb, parce que nag maa njëkk a wax ci làmb, influencé ñëpp ba ñëpp di wax ci làmb tey.
Pikine Dakar moom bu la daanee waa Pikine jël nañ seen revanche ci waa Parcelles.
Jeex na, bu mu jaam ji nag moo dul dogg, parce que li fa Modou Lo def, Franc Ndiago or bi def ko fa ne ko man El Hadj Diouf maa koy yàq.
Mais dafa mel ni Eumeu Sène mu ngi dox ci seen kaw psychologiquement.
Buur, Eumeu Sène dañ ko mun aller retour.
Attention, attention, Eumeu Sène n'est pas n'importe qui de.
Mais polémique bi bari sax léegi fi mu ne nii.
Non, c'est que dafa am information bu ñoom buur loq ci démb mook Alaaji Sàppali. Le combat bi pour le 3 est incertain. Dafa am problème yu am seen biir ñoom waa Parcelles. Ba Franc taxaw siisu ne mënatul bëri le 3 août. Ah oui.
Dëgg ma de, man la buur, loolu say wax la. Dégg goo Franc taxaw ne du bëreel 3 août.
Ah, nu mu nekk sama wax dégg. Ah,
Incha allah face à face bi le 17 la. Le 17 mai yow promoteur bi ku ko xam ku ne xam nga ne doxul sa ay doro caaxaan.
man promoteur dañu ànd liggéey war a ànd ak moom dem Casamance.
Déggoo ma de, le 17 incha allah Casamance ñu ciy woo ñëpp diggante Franc ak Eumeu Sène.
Mais y a problème, El Hadj. Non, non, El Hadj, y a problème, El Hadj.
Ban problème?
El Hadj, y a problème. Papa Sow foo ko mën a laajee nekkul li xew, wax ñu sa xalaat, mu ne noo bàyyi leen Mansour Ba dina def benn communiqué.
Problème bi am mooy lan?
Papa Sow est le porte-parole de Jambar Production. Bu relégué Mansour au pour mu ñëw wax, y a quelque chose, El Hadj.
Buur, diggante Papa Sow ak Mansour mburoog soow la, foofu dara xew fa. Gars yi wër rek di wax.
Dara xew ci, dara xew ci,
Déggu ma de, El Hadj Diouf, lu xew xew parcelle man day toq sama nopp, parce que nag parcelle maay ambassadeur bi.
dara xew ci. Waaw, loolu dëgg la.
Déggu ma de, gars yi ñu bëgg a diaboliser rek, mais dara dara xew si laa la wax.
Dara xewul diggante Mansour Papa Sow.
Dara diggante Mansour ak Papa Sow jàmm ak salaam.
Franc dina bëre le 3, dina jàkkaarloog Eumeu Sène le 3.
Incha allahu rabbi. Duma ko ci digg xarnu bi.
Parce que kaaw Eumeu Sène nee nañu amul daw, amul reculer, amul avance date, amul arrière date. Neex neex naqari, bëgg dee dee, bañ dee dee.
Buur, Eumeu Sène xamul ne ay rappel maa ko dese ay orange woo ma, parce que nag Eumeu Sène mënu ko toj 97 ma faal say daan ko man la su maay mbapat sama kanam biir ñetti mbaar gunaas mu jàppaat Masal Fay daan ko arène.
Eumeu Sène mi la wax. Waaw, waaw.
Dañ koy nangul champion am. Mais man la fa nekkoon 97 nekk fa 2010 nekkatu fa 2025. Bokkuñu nag, parce que moom booy bi dañoo ànd dem compétition.
Eumeu Sène mi, Eumeu Sène mi. Waaw,
Ba pare booy bi màgg ñu naan ko super franki muy doomu njaago bi fekk ngembali ci digg ëtt bi ngemb boppam namp weenu làmb màgg def fer moo waral man la Franc pour Eumeu Sène sax Taxu ko jóg.
waaw.
Li ma wax Pikine Dakar rek laay wax Eumeu Sène, fan la bëgg a daanoo ak naka la bëgg a daanoo laa koy laaj ci combat bi.
Dégguma la wax, El Hadj Diouf.
Ma ne Eumeu Sène, li ma koy laaj ci combat bi mooy li may laaj sama adversaire Pikine Dakar, fan la bëgg a daanoo ak naka la bëgg a daanoo rek laa koy laaj. Parce que nag kii Modou Lo di indi, ah, le roi incontestable, comme ni ko buur di waxee. Mooy xool ko ci Sénégal loo lamb ji loo téléphone sax bu ñu la wooyee boo décroché rek naan allo. Sapeur bu ñu amul loo du ñu fay lakk sonos bu amul loo kër yi duñu toog bay taal tal ak loola.
Déggal loolu.
Boo demee ba jëlee fekk loo moo waral Serigne Touba ne jala jala loo Isa Kama loo moo waral ma ne axlu lamb tey leen ci Modou Lo doomu góor loo ku ko cëkkal ci géew daal lay jooyloo. Boo ko weddee nag laajal ñu ne woon gintee cere balde mu leen Pikine du ko reere dafay fandee. Ñëwaat ne lu mu guddi guddi lu mu lëndëm lëndëm bëgg fër bëy mu leen reer ngéel guddi am yoxu bëy. Ana ñu doon wax ñooy Busra bi lu ñu leen tuddee yàlla ndaw. Ah, ana coalition takku wàllu bi ñëwoon si triplex franc ama bi anamu ñooñu nañu xaar le suivant laa leen waxoon ni moo ne damay tër ama ci diggu xarnu bi. Eumeu Sène taxu ma jóg, le suivant laay jëli te moo leen le suivant wax bu egg nag dafa ko moom le suivant. Xam ngeen kan la?
Kan mooy le suivant?
Temple ren bi.
Kan?
Ka mooy tambourine bi?
Temple ren bi.
Ku tuddee Koo tuddee temporel bi?
Waaw.
Xam nga temple ren bi yow.
Ka mooy tambourine bi?
Fii la la fi CNG reconnaître mooy temple ren. CNG roi des arènes la reconnaître.
Simba.
Temple ren laa ko tuddee man.
Temporel nga tuddee Balla Gaye 2.
Waaw, parce que trophée foofu kaay lañ ko jox temple ren si peut fa lay nekk mboy di ko gé muy tëb temple ren la.
Yéen de xaw ma kan, mais yéen yebu leen Balla Gaye 2 de.
Dëggoo ma de.
Yebu leen ko.
El Hadj Diouf nag yaa ngi tooñ.
Buur.
Non.
Balla Gaye nga tuddee temporel.
Buur kooku dañ ko fee romb daal di góo mu toog ci bande tuuti di mbaw parce que mbër mu am 5 défaites.
Waaw.
Déggoo ma de, moo ñu daan ñaari yoon dañ ko koy nangul, 5 défaites la am, ñun ñu am 3.
Mais da leen mën nag.
Déggoo ma de.
Da leen mën.
Ñoo ko mun ale, ñoo ko mun retour.
Non, mais ki la daan ñaari yoon moo la mën.
Wala te buñ desee ak moom ci koñ mu demi tour.
El Hadj, ki la daan deux fois moo la mën.
Man déggoo ma de.
Simba dala daan ñaari yoon, benn bi dala daan ci 2 minutes nangam, beneen bi mu daan la ci 1 minute 30, moo la mën.
Moo mën.
Waaw, yow buñ tax.
Ba léegi di ma topp.
Non.
Sénégalais yëpp.
Non.
Gis loolu. Man ma bëgg a bëre ak man.
Topp la fenn, waxu ko fenn. Bëggul bëri ak yow. Waaw, mooy yow loolu.
Non, mënuñ jël loolu lépp. Donc ñoom dañoo am problème seen waa kër instant yi. Gisoo ñoom ak Zarko. Dër bi la.
Kan?
Sa Thiès ak Zarko.
Non, Zarko moom ndaw ko moom ñaanal leen ko ci ndam.
Non, Zarko laay topp.
Waaw, ñaanal ko ndam de.
Ragal fële day xañ wërsëg. Zarko yal na ko Yàlla may ndam bu sedd guy. Moo tax ma ne ko saaxee yow log nga pomme de terre bu tàng jër boo xamul. Xoolal boo ko wanaasoo mu lakk la, boo ko yàbbee mu doon ñaaf, parce que doomu tukulóor bi la ñuy wax Zarko. Fu mu ne cëpp ñu xam ne Zarko ari jarul wax ci di bari xaala gasi.
Déggal lii.
La ilaha
Lu leer laa lay tegal. Man El Hadji wu ma la xoolal, je suis derrière Zarko jusqu'au bout. Daw ma si yotaa, man du ma daw peloton, du ma ay pimbi booy yi nii nekk fi daw peloton ay.
Yaa ngi dugg ci.
Yaa ngi tooñ nag de.
Yow pimbi damaa lekk am bi na ko va faire pimbi.
Déet, damay bañ bu boole ma ci defe ni man.
El Hadj Diouf, yaa ngi tooñ Pimpi ba non.
Yow pimbi su ma ko bari gisee ma ko woo ñaawuñ ma.
Yow
mi nekk fii di bandi bandi naan ay kul ñaa gis man fu ma jëm man seulement ay ànd. Soxla Dëggu ma de, seul et solidaire social bi laay doxee.
Soxla solitaire.
Barki alxuraanul karimul kitaab bi, pimbi moo tasante moom ma koy li njaax.
Mam Pimpi.
Kon boo jógee si Pikine Dakar ci Pimpi nga jëm.
Moo jógee Pikine Dakar da nga may déglu, Pikine pareegu ma fa parce que moo jógee si Pikine Dakar.
Waaw.
Dama naan maalaw booy ñaa ne indaale ngembam. Dégg ma ne Pawlish Mbaye ne indaale ngembam. Pikine la dëkk, influenceur yëpp luy dëkk Pikine lañ indaale seen ngemb. Ba dem mbeng waxkat di nekkee bëy te xamul ne man jeex daa fekk ma ret ne indaale ngembam. Lu leer laa leen wax, nañu indaale seen ngemb de. Pikine Parcelles barrage bi maa koy teg par force.
Ak mam Pimpi.
Déggoo ma de, yow Pimpi di sama doom nga maam Pimpi, Pimpi maay sa papa, yow xam nga loolu.
El Hadj Diouf, jërëjëf, kontaan nañu.
Waaw, di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay.
Sedd na.
Kontaan nañu.
Danañ ko topp Ndour.
Waaw.
Information bi lépp dana leer.
Waaw, jërëjëf.
Jërëjëf sëñ Mbottu.